Mu ngi noonu, ñu daal di ko dooree ak suñu sujet d'actualité rek. Fu ñu koy njëkkee nag mooy nomination yi nga xam ne gouvernement bu bees bi daal dinañ ko amal. Ku ci mel ni Pape Alé Niang nga xam ne moom lañ def DG RTS, Martin Faye aussi nekk général, moom moo remplacé général Moussa Fall, ak Fadilou Keita nekk caisse de dépôt, nga xam ne caisse de dépôt et consignation, moo remplacé Cheikh Issa Sall. Mu nekk loo xam ne jamono ji kenn mënul wax ndeyaa te tudduñ affaire nomination, parce que nag dafa nekk loo xam ne mooy tendance, mooy buzz, mooy actualité bi. Moo andi nag ay complication, ay problèmes yoo xam ne gars yaa ngi koy commencé di ko ci andi, mooy andi ay wax yu sew, ñi naan waru ko woon defee nii, nii la ko waroon defee, am ñu naan partage gâteau genre. Léegi nañ dem seetaan élément bi te dellusiwaat.
Te ki ma lay wax, juróom ñaari mbaam sëf la ren di jéggi ndax lan? Alali àdduna.
Dëgg la, groupe la woon, da doon agressé, di sàcc
La candidature.
Poste supérieur, c'est-à-dire?
Mooy les postes de directeur, directeurs généraux, chef d'agence, et cetera. Mun na gën a yaatu loolu sax. Dañuy def des appels à candidature, mu am des comités ad hoc. Yow soo woo sa bopp déposer sa dossier, keneen déposer, keneen dossier, ñoom ñu xool ñu déposer seen dossier yëpp, def un tri, génne ci les deux ou les trois meilleurs ci profil. Déontologie dina dugg, intégrité dina dugg, rigueur au travail dina dugg, compétence dina dugg, ainsi de suite. Au travail dina dugg, compétence dina dugg, ainsi de suite. Ñett yi ñu jàpp ni ñoo meilleur, ñooy la ñuy teg ci table président de la République, nga xam ne moom amatul choix dem tànn ku ko neex, quel que soit ku mu signé, au moins leer nañu kuy c'est parmi les meilleurs. Côte d'Ivoire mi ngi koy def léegi, poste directeur général bi ñu ko waree bu impôt domaine bi ñu ko waree joxe daaw, dañu def appel à candidature. Togo mi ngi koy def depuis 3 ans. Ñun ñu tardé benn tardement boo xam ne à un certain niveau de responsabilité, il faut faire un choix. Pour man, un directeur général warul def politique bu fës.
Muy noonu ndeyaa ñoo ko déggandoo, nee na pour moom directeur général warul nekk koo xam ne dafay def politique bu fës. Te tey ku ci mel ni Pape Alé Niang, gis nañ politique am fës na fës goo xam ne ku nekk du lam-lame ban côté la fare. Tey ñu jël ko def ko nga xam moo di DG RTS. Noo ko jàngatee d'après kàddu yi mu waxoon ak tey ni ñu doxalee?
Voilà, comme ni nga ko waxee Didi, appel à candidature la Ousmane Sonko waxoon ci kàddoom yi nga xam ne mën naa ne bañ ko laajee ci yooyu yenn ci ay poste, mu wax ni am na poste yoo xam ni appel à candidature la ñu war a def. Mais quant à poste bi nga xam ne moom lañ jox Pape Alé Niang, muy DG bu RTS, tantôt si biir wax dama dégg nga ne ci wàllum politique Pape Alé Niang daf cee fës, ainsi de suite, kenn du lam-laamee fa nga fa la bokk. Mais Didi, boo xoolee Pape Alé, xeex bi nga xam dana ko xeex, dalay leer que ne Sénégal moo tax mu doon xeex, Sénégal moo tax mu doon sonn, démocratie. Pape Alé ci régime yu weesu yi, da ngay jàpp ne sax kooku maanaam président bu ñu fal kala àndal. Quant à ki nga xam ne exact bi nga xam ne moo gën a fës mooy le président sortant de Macky Sall. Pape Alé ci plateau mi da maanaam da doon favoriser Macky Sall. C'est pas parce que ne moom la àndal, mais gis na ne que ne kat ki fi nekkoon amaana war nañ ko fee mën a jëlee, kii nii mën nañ ko fee teg. Léegi bu ñëwaatee ci régime Macky Sall, ñu gis doxalin yi fi am, mu jàpp ne que ne kat démocratie dafa suuxu, mu jàpp ne Sénégal war na mën a dépasser fii ak ressources yi nga xam ne am na ko. Mais ñu gis le contraire ci régime bi. Pape Alé aussi am position boo xam ne tee na ko. C'est pas parce que ne position politique la, mais position la boo xam ne bëgg na Sénégal génn ci guute gi mu nekk. Moo waral mu gisoon ko ci côté Ousmane Sonko, mu koy défendre ak ñi nga xam ñoo ànd ak ñoom. Mais c'est pas parce que ne Ousmane Sonko la faral, mais Sénégal la faral foofu leen. Buñ ko joxee DG bu RTS, li war la, parce que man dama jàpp ne directeur bu RTS, bu ñu ko joxoon keneen ku dul Pape Alé, man dama naan dóor nañ suñu loxo ci, dóor nañ loxo ci ëkk. Parce que Pape Alé nga jox ko RTS, boo xoolee unanimité nag mënul am fenn, maanaam ñu jël jox dara kenn rek, ñëpp ànd, ñëpp d'accord ci, mënul ànd, mënul nekk. Mais quant à Pape Alé nekk fee directeur bu RTS, man dama koy rafetluwaat bu baax a baax. Mais gis naa nag critique yi que ne partage du gâteau la ñu commencé def, seen ay ñooñ kase la ñu teg li nga xam ne mooy ci gouvernement bi wala ci yenn ci ay poste. Mais man dañoo gis que ne Sénégal dafa toll foo xam ne ñun développement lañ bëgg. Ñun lu ñu tardé dafa bëri loolu. Gis nga appel à candidature yi, suñ ko woote woon, maanaam temps bi nga xam ne daf koy jël.
Te boo seetloo régime bi nii, may ñu leen dara. Un mois dong lañ defagul ginnaaw bañ defee élection yeeg léegi, un mois la, mais yaa ngi gis yàkkamti gi nga xam ne ñenn ñi yàkkamti na, maanaam ñuy opposé wu yàkkamti nañ ko. Léegi bu ñu woote woon appel à candidature, kii indi fii, ñu dem di saytu di xool ak temps boobu muy jël. Man dama jàpp ne nga jël ay homme de confiance, jël ay homme yoo xam ne ay homme yu intègre lañ, nga teg leen ci yenn postes yi, moom moo tane. Te ñu teg ñi ñëpp, Pape Alé Niang ku intègre la, Fadilou Keita gis nañ ne caisse de dépôt et consignation la nekkoon. Ki nga xam ne mooy Martin Faye, liggéey bu am solo bi nga xam mi ngi ko doon def, buñ ko tegee ci bopp gendarme bi, da ngay gis ne que ne lu war la. Waly Diouf Bodiang aussi, buñ ko yóbbee ca port tamit, lu war la, fa nga moo nekkoon inspecteur des impôts et domaines. Maanaam ñi mu teg ñun ñëpp, da ngay xam ne que ne kat ñii ay homme de confiance lañ, ñii ay nit lañ yoo xam ne poste li leen teg, xam nañ ne nguur tegu leen fa, mais dañ leen fa teg pour liggéey. Kon gisuma lan moo waral polémique bi, lan moo waral débat bi ci nomination yi nga xam ni def nañ ko, pour dire vrai.
Ak lan moo waral VAR bi, Assane? Est-ce que tey teewlut pour ñu teel, est-ce que teelut le fait que gars yi commencé génn di VAR même pas un mois? Parce que tam affaire yi des na.
Non, teelut.
Teelut.
Waaw, baax na, ndax it bu fekkee dañ ñëwoon ñun de bis buñ ñu falee dañuy woote nii lay demee. Ñu fal leen, demee gut noona, ndax nee nañ amaguñ temps, maanaam dañ ñi ngi fal daal te defee guñ loola. Kii waar moom danaan rek lii ngeen ñu waxoon, xamuñu ba xam am ngeen temps, xamuñu ba xam amu leen temps, xamuñu ba xam man ngeen ko, xamuñu ba xam mënu leen ko, xamuñu ba xam jaadu na, xamuñu ba xam jaaduwut. Ñoom seen yoon nekku si. Li seen yoon nekk rek mooy da ngeen ñoo waxoon lii te yéen a ngi dem te defagu leen la ngeen waxoon. Voilà, kon bu ko neexee mën na waar, ku si am gis-gisamit bu ko neexee mën na koo wax. Mais si côté Pape Alé Niang, man li may xaar ci nga damay am lu may xaar ci moom si côté RTS, ndax RTS Sénégal gii bu daan football donc maxi télé yi yëpp dañ daan am problème. Benn télé du si man du mën a lonk signal, waaye rajo nga yor sa rajo rek di wax naan diw yor na bal bi, doo ko man, amoo droit wax si maxi Sénégal. RTS ñu ko xañoon ni kenn amul droit wax si maxi Sénégal, te ñu doon ay Sénégalais nekk si réew, benn télé amul droit wax ci loolu lépp. RTS lànk ni loolu du fi amee. Kon nag Pape Alé Niang ñii daana kaas loolu, daana kaas lan moo tax RTS nanguwul loolu. Kon nag bu ñëwee nañu dimbali si bu maxi Sénégal amee, kenn ku nekk fa ma neex nga ko seet, ndax Sénégal dañoo demoon ba bàyyi fi RTS di seetaan si yeneen télé yu nekk sa bitim réew, te ñun suñu télé lañ am muy RTS. Kon maxi amee na yaatal RTS daal, na doon ndey ji seex, yaatal bànqaas yépp, lépp loo xam ne mi ngi koy def pour mu yitteel gouvernement bi, télé bu mu neex mu ñëw jël teg teleem, débat bu mu neex bu xëy jël sa YouTube nga dugal sa YouTube te bu la kenn signalé, ndax ñoom YouTube bi wutuñu si xaalis, dañ leen di fay. Bu YouTube bi fayee ko ñu fay leen, bu fay ñu kon nañ bàyyi signalé bi, nañ bàyyi signalé bi, nañ yaatal la si kenn ku nekk gis boppam si RTS. Bu dee si côté Falilou Keita, moom foofa la nekkoon, fa nga xamante ni fa la ñuy dugal xaalis bi, fa ñuy denc xaalis bi, moom fa la nekkoon ak këyit yaa sa topp. Bu doon denc xaalis kese moom alhamdulilah mën nañ ko, mais dafa am sew-sew bu sa nekk, muy ki nga xamante ni war naa dem élection bu fay jàll, am na këyit wax ne bu ñu ko téyee ci moom du jàll, comme ni ñu defoon Ousmane Sonko. Kim ràmpali moo téye woon Ousmane Sonko bu mënta dem si élection yi. Kii ràmpali te kooku APR la bokkoon, bokk APR, ñu jàpp ni dafa jot ndigalul téye kayit wi. Tey jii kii nga xamante ni fal nañ ko mu nekk foofaat, te xaj na kayit woowu bu jamono demoon ba jamono demee noonu, bu awee kayit woowu nekk si moom, kooku moo ko ràmpali. Kon ndax poste boobu dañ ko war a jox ku bokk si parti, ndax poste boobu dañ ko war a jox ab politicien, yooyu yëpp it jar na jàngat.
Mais tamit dogguma la gaa, mais ki nga xam ne moom mooy Fadilou Keita fa la nekkoon. Ba boo xoolee sax ba mu génnee prison ba, bind na lettre Seysa Sall ngir mu dellusiwaat foofu le, mais daf koo daal di ignorer lettre boobu le. Kon suñu borom di yàlla di xaw ma jamono di dox tey ba ñu war def passation de service après ngir mu remplacer ko foofu le.
Waaye loo ma doole si.
Maanaam Fadilou Keita foofu la nekkoon.
Da foofu la nekkoon.
Léegi foofu la nekkoon, maanaam am na li nga xam ne moom mooy compétence bi. Maanaam genre xam nga fan nga bëgg a dugg, Assane, mooy ci wàllum politique. Maanaam nga jàpp ne Fadilou Keita maanaam benn da ko remplacer, maanaam politique la. Fadilou Keita Pastef la nekk, Ousmane Sonko Pastef la nekk, moom la ñu téye woon ay mbiram. Fadilou dafa ñëw foofu, maanaam da nga jàpp ne benn remplaçant la boo xam ne dañ ko teg ci base politique, alors que non, Fadilou Keita dafa am compétence pour nekk ca caisse de dépôt et consignation.
Jàpp ma loolu de.
Non si.
Dama ni ab politicien fa nekkoon.
Waaw.
Ah mais bien sûr, parce que mais am na compétence bi.
D'accord naa li nga wax.
Man waxuma la am na ko wala amu ko de.
Waaye nee nga ko jàpp loolu nga jàpp, mu ne la jàpp ma loolu nga ne ko si.
Voilà, man léegi moom laa jàpp.
Voilà, nga jàpp nga wax, mais dama ne rek poste yooyu nañ xool ba xam. Mën nañ ko jox ku kuy politique wala ku politique gut. Man foofu laa waxee quoi. Mais am nañ yaakaar ni bu ñëwee, ginnaaw gis na la fa doon aw ñu yàqoon ni doontoon yoon, xaj na bu ñëwee moom dana doxal yoon li ko yoon sant. Nga tey jii man bu ma bokkoon si élection yi ñëw sama kayit egg si moom, bu fekkee jot na ndigal ci kaw ñu ne ko bu Assane jàll, mën naa jëfandikoo ni ah man kat naa def li ma yoon sant na Assane jàll. Foofu laa koy soññee, man soññee rek laay def côté yooyu. Kon poste yi lu ñu xaar la, mais nag nañ indi loo xamante ni daal lu bees tàq la, waaye nañ indi loo xamante ni dañ naan alhamdulilahi rabbi alamina, ñii wute nañ ñu ña fi jógee woon. Mënu ma leen a tagg si benn point nag, mais mënu ma leen a xas si benn point. Dañ leen di bàyyi ñu installé. Mais daal ñi nga xamante ni ñooy wax seen xalaat naan ñii li ñu waxoon defuñu ko, ñoo waxoon bu ñu faloo nii la ñuy def, ñooñu am nañ droit wax ko. Ndax it ñi nga xamante ni nee nañu yi si des, poste yi si des mën nañ ko woote. Poste yooyu kuñ ko wooteel bul dem. Ñii la ñu fal. Xool nañ Pape Alé Niang doy na leen ñu fal ko, Falilou Keita doy na leen ñu fal ko, Waly Boudia doy na leen ñu fal ko. Mu des ñoo xam ne dañ naan ah ñii il faut ñu wote ko. Mais ñooñu buñ ko wotee kon xanaa dañ leen a doyut. Na fal ñëpp. Loolu da koo waxoon, yaakaaroon ni mën naa ne bu ñëwee ba fii jàpp ni loola kat am na lu ko gën, da war a def loola. Nit bul topp si ñi naan lam waxoon na ko def, lam waxoon na ko def, loolu amul njariñ. Mën ngaa wax dara ñëw ba egsi loola gis lu ko tane nga bàyyi la nga waxoon ni ah lii kat laa waxoon waaye lee ko gën, nga def loola. Loolu taxul nga daanu. Mais nag boo ne la ma waxoon dama koy def, lii si des léegi il faut que ñu woote ko. Boo ko wootee leen ña ngay fal ëllëg mën naa doon leneen. Na nga xool kii ba mu doy la nga fal ko. Bu fekkee fal nga ko mun li nga ko fale woon nga tegg ko falaat keneen. Man lii laa ànd.
Mu ngi noonu, wax nga sa dëgg. Oustaz, ana naka nga jàngatee nomination yi nga xam ne jamono ñuy wax ak yow ay critique am na ci?
Waaw, xam nga dañoo am lu ñu doon lu mu waxoon, defe naa Sonko moo ko waxoon. Mooy dafa ni woon moom du fayantoo. Waxuloon loolu.
Waaw, loolu waaw, mais waxoon na tamit justice dina am.
Déggoon naa mun du fayantoo de.
Waaw, amul vengeance. Amul vengeance, xam nga vengeance mooy fayantoo.
Waaw.
Waaye justice dina am. Loolu la waxoon.
Waaw, mais Modou, Sonko du fayantoo la waxoon de.
Waaw, fay kan la fayantool?
Waaw, moom laay laaj kay. Léegi dama waaw dafa xaw a mel ni waxuma moo am nag, mais mi ngi xeeñ.
Ak si fayantoo
Mooy?
Fayantoo bi.
Comment?
Waxuma moo am de.
Waaw, comment liy xeeñ?
Si loo ko laaj yow?
Liy xeeñ na li commencé xeeñ.
Lii xeeñ mooy dafay xaw a nduru fayantoo. Donte la du fayantoo.
Mooy?
Acte yi ni mu commencé départ bi.
Comme naka da ngay leeral ñu xam.
Ah mais kon comme li ñu commencé di gis nii nii rek.
Assane da ngaa sax commencé xuural
Parce que xuural moo baax, leeral day leer.
Maam si lim ko laaj maam si fayantoo wala si poste yi fal.
Yow ak Modou man day leer. Non, ak man rek Modou.
Maam loo ko laaj?
Li nga bëgg dina leer.
Ñëwal kay ñu xam.
Lii xeeñ Assane ni muy nuru, parce que moom dafa waxoon ni moom du ñu faloo, ñoom du ñu fayantoo. Te kii dégg naa ko def na sax benn erreur bu ngand moom day am yi xaw ma joomee bi da koo commencé dépassé erreur bu ngand bu ngand. Ndeya def na erreur bu rëy. Après dinaa ñëw ci erreur.
Ok kale
Kal Falilou Keita nga wax ni.
Caisse de dépôt et consignation.
Moo kan ki fa nekkoon lan la APR. Yéen a ko wax.
Waaw, APR la nekk.
Léegi Kalidou Keita moomu. Fadilou Keita.
Pastef.
Jële woon nañ ko foofa.
Waaw, ñu jëlee ko dañ ko jàppoon yóbbu ko kaso.
Dañ ko jàpp tëj ko.
Kaso, waaw.
Bi ñu ko tëjee, bi mu génnee mu yëkkatiwaat dossier wane ndaa bëgg a Jëgg jëlaat place am.
Mu bëgg jël place am. Waaw.
Ka fa nekkoon ni Faalewu ko, ignoré ko daal.
Bañ koo faale, ignoré. Waaw.
Léegi après Sonko defe naa moo jëlaat Fadilou génnee kooku teg ko foofu mu toog.
Président Diomaye moo jël.
Président Diomaye, damay laaj rek. Ñoom ñoo waxoon du ñu fayantoo.
Waaw.
Waaw.
Loolu bul fàtte loolu de. Baatu du ñu fayantoo bi.
Ok.
Waaw, tam loolu dafa jërë sóoraale.
Waaw, d'accord.
Mais côté bii fii nii xaw naa nduru lu nduroog fayantoo. Fii nii, fii ci point bii.
Mais oustaz, mënuma concevoir.
bii.
Eh yow xool, doo yàq suñu émission bi de.
Non, mais
Non, xaar.
Non, man du ma yàqal. Non, gaa moom du ma yàqal man.
Ah non, temps de parole.
Bu waxee lu mu war a wax yàq sama wax moom.
Non, fii yow yaay laaj, moom dafa am temps de parole am.
Non, man
Wax na ba pare.
Oustaz moo ko cuq de.
Assane wax mu waxaat rek. Waa léegi bu jëlaatee parole am mu tontu.
Oustaz moo ko cuq de.
Assane wax na mu dugal. Oustaz wax mu dugal. Man boo waxee ma dugal.
Moom mii erreur bi mu wax noonu loolu.
Ñëwal, yow yaay wax. Waaw, moom day noppi, yow nga wax.
Waaw, boo ñëwee tam dina la tontu.
Ma ni ñoom Ousmane Sonko. Monsieur le ministre, ñu ngi koy ziar bu baax.
Fayantoo bi.
Suñu fans boobu, suñu soppe boobu.
Waaw, day fayantoo.
Waaw, ma wax ma ñoom moo président. Dañu waxoon ni ñoom du ñu fayantoo, ma ni la.
Lii de nuru
Néew ma dañuy fayantoo, mais dafa koy xeeñ.
Dafay xeeñ fayantoo, waaw.
Day xeeñ fayantoo.
Boo laalee mentalaata rek duuti xeeñ.
Waaw kay, néew ma nag dañuy fayantoo de.
Mooy ku luy xeeñ.
Mais mi ngi koy xeeñ si. Ma jox la exemple ni Fadilou Keita bii, li ma ci dégg mooy ki fa nekkoon bi ñu ko tëjee, bi mu génnee dañu ko damaa bëgg a ñëwaat rejoindre sama poste.
Bañ ko faale.
Lijjantiwu ko, toppatoo ko. Moom Fadilou moom ñu lijjantiwuloon toppatoo, moom la ñu yëkkati ka fa nekkoon, ñu ni ko coppet teg nële, ni ko Fadilou toogal yaa nu doy.
Kristal
Demeewul noonu.
Noonu la demee
Ma ni mi ngi xeeñ fayantoo. Bàyyil foofu.
Benn.
D'accord.
Benn waa, d'accord.
Kay Modou, yow mi Ndeya, waxoon naa la boo ñëw Jomet na nga préparer sa bopp, te waxoon naa la ko.
Wax moom kay.
Ngeen bàyyi Ndeya.
Non, ay yow.
Non, parce que fii du ku jug rek ñëw fi quand même.
Moom moo déclenché hostilité yi.
Non, oustaz
Non, fii Jomet du ku jug rek ñëw suñu émission bii nii. Nekkul da ngay toog ba mu neex la rek nga daal di fi ñëw.
Vraiment.
Parce que erreur bi mu wax, erreur gënu ko rëy.
Vraiment.
Ni moom Ndeya ni bu ñu joxoon RTS keneen ku dul Pape Alé Niang, doon nañ suñu loxo ci ëkk. Pourquoi nga wax loolu?
Erreur la.
Foo ko teg?
Pape Alé Niang, je crois que ne Pape Alé Niang moom moo maanaam Voilà.
Bu ma joxoon Ndeya sama mag la.
Erreur la, erreur bu mag la.
Joxoñal.
Erreur bu mag la def.
Non.
Mais RTS, mais directeur Mais directeur RTS kan moo koy yelloo pour le moment ku dul Pape Alé Niang?
Keneen ku ñu jox ku dul Pape Alé Niang. Waxal astaghfirullah.
Eh, bu ko neexee.
Man bokk, man personnellement. Man mais man personnellement man Ndeya, man je crois que ne ki nga xam mooy Pape Alé Niang moom moo gën a yelloo.
Sénégal ñi fi jàng tey ay journaliste. Non, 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 bul wax loolu.
Sadio bu mérito na ko de.
Mel ni Pape Alé moom la dóor loxoom jëkk.
Waaw,
Waaw, mu bañ a maas nuun gi.
Waaw kay.
Waaw kay, moom la dóor loxoom.
Waaw kay, mais moom dafa ni.
Non, mais man personnellement man.
Toog dina indiwaat li nga wax sànq, yaa wax.
Non, jaru ko, man maa ko wax.
Bu ñu joxee keneen RTS mu doon directeur ku dul Pape Alé Niang dóor nañu suñu loxo ci ëkk.
Mais man assumé naa ko, assumé naa ko.
Tey bu doon élection dafa moom laay votel, dañ koy tere.
Maanaam Sénégal torox
Bu doon élection moom ngay votel.
Waaw, mi ngi noonu.
Maanaam Keneen ku nekkoon DG bi ku dul Pape Alé, Ndeya nee na ñun torox nañ ñun waa Sénégal.
napp de.
Loolu la wax. Te loolu
Waaw, moom la àndal.
Personnellement man maa wax loolu.
Waaw, léegi nag Ndeya, loolu d'accord nga ni njuumte la.
Du njuumte, mais man maa ko assumé naa ko.
Du njuumte.
Njuumte bu mag a mag la.
Du njuumte.
Assumé naa ko, du njuumte.
Mag a mag a
Non, non, du njuumte.
Pape Alé Niang
yaa fi toog ne politique fi dàq politique mooy Idrissa Seck, te dañ la kaa nangu.
Déedéet,
Yaa ko wax de, yaa ko wax de, yaa ko wax. Kon nag yow bu la neexee ne poste bi
Mais Pape Alé ku intègre
Assane yaa dëgg wax de, wax li ma wax.
Yaa ko wax de, yaa ko wax de.
Dëgg. Ndeya daa ñëw yéegal niveau bi fii, ñu ne prix mu def penalty yi.
Waaw, dégg nga ko Jomet bii du noonu. Ba pare fii du noonu.
Waaw,
Mais amul penalty.
Fii ma jigéen ñi nga xam ne ñoo ko tam fii la ñëw def erreur yu nganda ngand ma jigéen.
Kenn
Amul penalty.
Waaw.
Penalty.
Pape Alé Niang homme de confiance la, ku intègre la, koo xam ne mën na yóbbu.
Talla du homme de confiance.
Waxu, ah, yaa wax turam de, man waxuma. Man Pape Alé laa xam.
Dama ne Racine Talla du homme de confiance.
Wóoruma de.
Macky Sall moom fi ñëpp tànn ko moom.
Daal gis Gis nañ fi daal après RTS.
Muy homme de confiance am. Mais
La réponse est très simple. Bu doon élection, man moom laay voté. Loolu mu jeex rek.
Ah, léegi nag nga laaj ma, man dama lay doon wax rek ni la.
Waaw, penalty.
Pape Alé Niang révolutionnaire la.
Loolu leer na.
Ah Assane, lu ñu à quoi qu'on puisse dire, Pape Alé révolutionnaire la. Xoola, toog fépp moom, toog fépp moom, Yàlla rek ko mën. Waaye nag di nga tànn koo xam ni am nga yaakaar ci moom. Beneen bi, wax nga lu am solo Assane, mooy comme ñoom dañuy wax ni après dañuy candidature la ñuy def ci affaire yi. Déedéet, problème bi gis nga boo bëggee diriger dara, nomination moo koy doxal. Ki la doy, sa xel dal ci moom, xam-xamam doy la, defal nomination. Moo la ciy génne.
Moo ma jaaxal.
Gis nga boo fi nekkee.
Léegi Sonko li mu def du nomination.
Sénégalais, attention.
Lan la tudd? Sonko dafa xool ki ko doy mu teg ko fa, muy Pape Alé Niang.
Sénégalais même ñoom bu ñu ko waxee. Man ñoom sax loolu ñu doon wax naan candidature ci yii nii.
Appel à candidature.
Ànduma ci man. D'accord ma. Ñoom ñoo jiite. Ñoom ñoo ne dañoo am fu ñu bëgg a yóbbu Sénégal.
Ça moo nekk.
Booy tànn, bu ñu defee candidature koo xam ni bokkut ak ñoom nag, bokkut ak ñoom gis-gis, ñu fal ko fa, teg ko fa Moodu. Kooku bu bëggee tripoter, dina ko neex lay tripoter.
Te du neex a folli.
Foo koy follee jee après, ban lay ngay teg? Sonko ak président Diomaye, man moo leen doon conseil li may wax, def leen nomination.
Mais ñoom loolu lañ def di.
Moom laa la wax.
Jarul conseil.
Dégg dégg dañ
Loolu déjà fait di.
Non, dafa bëgg wax ne pression bi ñu ko déglu quoi.
Merci.
La ñuy def.
Loolu donte la sax ñoom ñoo ko waxoon.
Déglu critique yi.
Da ngay gis nga boo xasee yéeg, boo xasee yéeg, avant ngay yéeg, lu la neex ngay wax. Abdoulaye Wade waxoon na ne les promesses
N'engage que ceux qui
n'engage que gis nga baat boobu laa gëm.
Vote électoral n'engage que ceux qui.
Bu may campagne, li ma la wax nga gëm ko. Abdoulaye na ne Abdoulaye Wade yee na ma man Souleymane, benn politicien mënutuma ndax ci àdduna. Abdoulaye Wade yee na ma ci côté boobu. Maam Wade maa ngi ko ciy sant bu baax ba ma leeralee ni mboolem campagne.
Xaaral, xaaral, xaaral sa tur si kii, parce que gis nañ la ngay def bayaan grande mosquée. Yow est-ce que duñ la nominé?
Waaw. Waaw, man damay def bayaan.
Waaw.
Grande mosquée Walfadjri.
Xaaral, si nomination yi mun nañ laa nominé à tout moment.
Non, man ko may nominé ba nga xool loo may nominé.
Ah, lu tax?
Waaw, dama am ful la de.
Ci diine gi rek lañ lay yóbbu nag. Duñ la yóbbu feneen lu ci diine
Man kaay ma wax la nag.
Boo ma woon léegi ñëw may nii rek may xaalis.
Ci imaam yi rek lañ la yóbbu.
Dinaa la sant gërëm la laaj la xaalis bi pourquoi nga nan la ci lan nga ma ko mayee.
Bu la ko
Man damaa bokk ñi delloo de barki Seydou.
Kenn du la nominé yow ngay delloo yow mi.
Waaw yii
Oustaz.
Dem naa pale dem naa pale de.
Ci plateau Ñun tamit dem nañ pale.
Dama lay wax lu leer.
Mais oustaz, loolu nga wax noonu, est-ce que boo ko waxee nit dina la ñemeetee may xaalis? Nit yow gis ne yow tàggatu yeneen ci bëgg.
Waaw.
Tagg yi nit ñi war a ñëw yëkkati 1 milliard jox la nga ay foo ko jëlee pour la.
Déedéet, waxuma foo ko jëlee de.
Yaa ngi dàq sa wërsëg.
Waaw.
Nit nu mu la nga Ki la yéene may la xaalis, jërëjëf.
Ki nga xamul may la xaalis. Du ma la Attention Assane, dégg nga.
Non, non, non.
Kontaan ci yow rek.
Modou mi su ma woowoon tey may ma xaalis.
Waaw.
Damay xam ne Modou may Mais Baye Assane ma xëy xëy rek nit woom.
Mais oustaz, oustaz. Déedéet oustaz.
Ni moom dama ko teg miinu ma.
Oustaz. Oustaz.
Dinaa laaj lii ma may.
Oustaz, oustaz bu génn.
Ngay ma dama laa gis nii wala naa ne ma d'accord jël mais doo may xaalis rek ma dem de.
Oustaz laajoo.
Boo génne woon buntu Walfadjri bii.
Waaw.
Taxaw benn waay ni soo si seetaan.
Waaw.
Génn am enveloppe jox la ko.
Waaw.
Ni la ñaanal ma, da nga koy ñaanal mu dem, doone ko pour lan nga ma koy jox.
Attention.
Ñaanal ba mu ci Waaw.
Buntu wal dama koy dimbali. Buntu Walfadjri la ma benn waay fekk yëkkati enveloppe. Ni yoon teeg man ni ma damaa kontaan ci yow ci Masaalikul Jinaan.
Waaw.
Xamuma ko waaye xamuma.
Waaw.
Wax yu rafet keroog na ngeen liggéeyee yëf ya neex na wax la ko xam nga kon kooku wax na ma li tax.
Waaw.
Wane cofeelam. Génnee enveloppe am jox ma.
Waaw, nee ko loolu pour lan a tax.
Wax na ma.
Pour lan?
Non, daa wax caf.
Moom daf maa wax sax Assane kooku daf maa wax sax.
Oui ma.
Yaa ngi dégg léegi.
Lii dana am ñu la bëgg a jox xaalis duutu ñu la ñemee jox.
Ku bëgg a joxe joxe xaalis ku la ko may jëlal.
Nañ ñëwaat
Bëgg a joxe joxe.
Ay Ay
Ku bëgg a joxe joxe. Mais Assane yaa ngi ni ñu la jox ngay Yaa ngi dégg.
Waaw.
Man du ma laaj pour lan la tax nga ma koy
Non déet wala dafa jeex.
Non, kon ne.
Waaw.
Ñëw si nomination yi waaw.
Yaa ngi dégg kon côté boobu Pape Alé li ma lu leer ba leer révolutionnaire la bañkat la daan naa ko suivre Dakar Matin bu baax a baax a baax yi gars yi di wax nii yëpp yooyu amuñ xam nga lu am solo li ñu ko war a wax Pape gérer ñu gérer bu jaar.
Dana mën a continuer Dakar Matin di defaat émission wala.
Non, actuellement pour man loolu mënul ne.
Ay dara ngi nii falu maire di continuer.
Waaw, non, pour man Dakar Matin li taxoon mu ko doon def fal nañ ko ko.
De taxul woon.
Yée nit ñi Moom laa la wax.
da doon def jour liggéey.
Voilà.
Da doon def liggéey boo xam léegi fal nañ ko pour mu noppalu utal ko ñu ko ko defal. Moom fi mu toll nii day santaane rek ñuy def.
Am ay dara
Bokkul bokkul.
DG lu bokkul lu ñuy def parce que Dakar Matin information la fa doon joxe.
Xamu ko.
Ñu jël li gën a rëy ci réew mi. Mooy suñu làmmiñ, suñuy bët, suñuy tànk, lu xew ci àdduna ko si ñu ne ko léegi ay njaboote ngi ñëpp yaa leen yilif.
Danga koy dugal rek la.
Santaane moom day sant Pape Alé fi mu toll nii bu ñu ko gisatul ci écran bi garaaw na nekk bureau am te liggéey.
Bu ko neex mu def
Xam nga lu bon Assane, xam nga lu bon nekk bureau am te liggéey lañ ko sant. RTS ñun Sénégalais yi ñu consommé ko ba sentir ni télé bi ñoo ko moom.
Dëgg la.
Yaa ngi may dégg, ñun ñu gëm ni télé bi ñoo ko moom comme niñ ko gëmee woon Moodu bi mu fi nekkee moom ci ndum ñun ñëpp nga xam ne programme RTS ñëpp a ko daan xam ba ci théâtre mardi yi xamoon nga ni fu mardi jotee bu guddee ñëpp toog seetaan Daaray Kocc.
Nañ ko indiwaat nag.
Yooyu façon yooyu ñu indi daal boobu ba indil ñu démb tam tegal ju ko liggéey boobu lañ soxla ah. Mais bu fekkee compétence gars yi soxor baaxul te gis nga nag xam nga Sénégal kaay wax la Moodu ki sonn naa la limal ñett ñu sonn mais kenn ki rek laa lay wax un Moodu ki am xam-xam lool te kenn laaju ko.
Kookoo sonn.
Waaw, du xolom du neex mukk ku mu seen ngay wax danaan xamoo tus ku Yàlla fal nga ni waroo koo fal am ñoo xam ne nag dara jàpp leen lu dul soxor ak iñaan.
Waaw, loolu dëgg la.
Dara ak Pape Alé Niang fa journaliste ñun la giiti jël RTS te nga mate ko Pape Alé nag ci jamono ci morom yi fii kan moo ko fi sut ci ñuy wax ñu xam leen. Am na mais ay ndaanaan fi ne ay moromam rek ñoo xam ni fi mu toll Pape Alé te dafa liggéey Moodu ba téye yëf yi nag.
Son yi boo ngi toj dëkk bi.
Waaw, mu ngo mais dama ni moroomam yi mu ko séqal journaliste yi laa la wax. Ñooñu laa lay xamal ni la ñooñu jamono ji ñu toll ku ci dégg ñu ni Pape Alé boo soxor di nga accepté.
Assane Mesere.
Voilà.
Assane ay ñoom chroniqueurs yi ndaana bari nañ mais Pape Alé journaliste bu mag la boo xam ni suñ ne jox nañ ko RTS xam-xam a tax te ñëpp a nangu xam coow a bari nag yi ci des nag jaam ak boroomam diggante yi ci des jaam bi jaam la Yàlla bindee mu bari yu ne ci moom. Yàlla moo bindee nit ak ay mbiru boppam loolu mbiru suñu borom la waaye ñun Li ñuy wax ci moom dégg déglu li ma la wax de.
daa mu ne si moom.
Fekk si na kii bu yàgg.
Dama ni la yi ñu xam ci Pape Alé Niang doon ko dégg mooy ab journaliste la du loolu moom la nga xam ci moom.
Waaw kay.
Loolu nga xam ne suñu bët tegee na ci. Ñu xam ni Pape Alé journaliste la ba tax ñu dénk ko RTS ñu ngi koy xaar foofu.
Waaw, kon kay nañ yem si yooyu rek.
Waaw, loolu laa la wax.
Alaaji Modou, nomination yi ñoo ko jàngate, est-ce que gis nga ni ñoom li ñu waxoon def nañ ko muy l'homme qu'il faut à la place qu'il faut wala tamit ñi nga xam ne dañuy critiquer est-ce que ñoom ñoo nekk si dëkk est-ce que newul dañoo ràcc jëmale seen kanam?
Waaw, tout d'abord débat bi du Pape Alé.
Wax dëgg fa Yàlla, débat bi du Pape Alé. Xëy na ndeyaa moo seppi Pape Alé.
Waaw, dëgg dëgg dëgg.
Dugal ko débat bi mujj, mais débat bi du Pape Alé. Dañoo wax débat bi mooy dañoo waxoon ne waa Pastef projet bi dañoo waxoon ne dafa am poste yoo xam ne duñ ci xam nomination yëpp nomination Mais dañoo waxoon ne balaa ñuy nommer dañuy def appel à candidature.
Ñëpp la, waaw.
Sénégalais bu mu intéressé nga andi sa dossier. Bu ñu dajaloo càmbar ba génn ci ñett yi gën, ñu jox président mu tànn kenn. Xam loolu ba tey nomination la. Ñu wax noonu la ñuy procéder. Léegi nag li andi VAR beeg yooyu noonu yëpp mooy dañoo gis nomination yi am mercredi passé. Mu jur coow. Léegi nag coow li ko andi laa bëggoon ñu jàngat mooy dafa am ñoo xam ne dañ leen yéene ñu faqasalu daanu. Xam nga ku la yéene nga faqasalu daanu, boo sëggee di takk sa daal mu ne ma ngay daanu.
Daanu la lay wax.
Voilà, mu ngi noonu, loolu rek moo ci am. Léegi nag ñu ñëw ci problème bi. Pour man problème sax amut. Xam nga lan mooy wax bi? Président moom mooy nommé au poste civil et militaire. Loolu la ñu wax moom, loolu moom ci coobare président la, mooy nommé poste civil ak militaire. Ñoom seen biir projet ñu ne dafa am poste yoo xam ne dañ ko war a mu nekk concours pour sénégalais bu nekk am chance pour jot ci. Loolu suñ ko bëggee def dañ koy tënk ci loi, ndax réew aussi ay loi rek moo koy def. Xam nga tey ñoom bu ñu ñëwoon ne dañuy procéder def appel à candidature te matérialiser wuñ ko ci texte, ñoom bu ñu fi jógee rek keneen mun naa ñëw def leneen. Te réew nag booy def da ngay def loo xam ne bu mu personnel, maanaam réew kenn du ko gérer ci ay loi yoo xam ne ay loi yu personnel la. Loi bi dafa war a général. Dafa am projet de loi boo xam ne moo war a tënk loolu ci këyit, ci charte, mu bokk ci suñu charte gouvernementale. Bu fi président Diomaye jógee, keneen ku mën a ñëw nga xam ne poste yii dañ koy def appel à candidature. Ndax ñoom seen biir projet waxuñ ne poste yëpp, dañ ne yenn ci poste yi lañ wax, yenn ci poste yi. Léegi génne nañ ay vidéo nag pour diabolisation, comme li ma la wax, koo xam ne da nga koy yéene daanu, bu sëgee di takk daalam nga ne ma nga xalangu na. Voilà. Léegi buñ ko càmbare, buñ ko defee ci projet de loi ba yóbbu ko Assemblée nationale ba ñu voté ko, ba président moom promulgué ko, ba ñu publier ko ci journal officiel, ci la loolu di mën a nekk nag ci suñu charte réew. Waaye loolu dafay laaj temps. Léegi man question bi may laaj, man question bi ma am mooy président Ousmane Sonko war na dem assemblée pour def DPGM, de discours de politique générale am, déclaration de politique générale. War na ko def ci 3 weer yi ñu ko sampe. Ñu fàttali ne encore ne président Diomaye bi mu defee prestation serment léegi matagul weer. Def na ko, def 3 jours, 2 jours, nommé premier Ousmane Sonko. Kon Ousmane Sonko dese na 2 weer sax pour dem Assemblée nationale pour def déclaration de politique générale am. Bu defee déclaration de politique générale boobu ba pare, mën nañu dugal projet de loi yi ñuy wax ni, ndax du doon projet de loi bi kese, ndax président Bassirou Diomaye wax na ay réformes ci côté justice bi, wax ay réformes ci côté parti politique yi, wax ay réformes yu bari ci institutions yu bari. Ndax ñu ngi wax ne dañoo bëgg ñu daaneel HCCT, 16 ak au conseil des collectivités territoriales yépp, ñu daaneel leen, comme ça xaalis bi ñu mën ko récupérer def ko fu ñu ko dugal. Te loolu pour ñu daane ko il faut ñu jaar Assemblée nationale, parce que ay loi constitutionnelle ñoo leen tënk. Léegi nag bu ñu paree ci la ñuy dugal loolu yëpp def réforme yi. Mais diggante boobu ak léegi tey jii nii, mais mën na def 4, 5 wala 5 weer, 6 weer. Waaw, léegi ñoom dañuy toog bàyyi fi ñi nga xam ne Macky Sall moo leen fi taboon te nekk ay membre APR. Nañu wax dëgg nag. Ñoom dañoo politique ba jël réew mi. Sénégalais ñoom lañu wóolu, ñoom ñooy xool ni ñuy gouverner pour Sénégalais gis seen bopp ci réew mi. Waaye damay laajte ba xam ñoom dañ fay waroon toog ne ok, nañu defar projet de loi bi, bàyyi fi ñi nga xam ne ñoom ak Macky Sall ñoo bokk parti.
Loolu mënu ne.
Loolu mënul nekk.
Kon rupture ba ñu wootee du am
Non, du ma wax sax waxi rupture, man dugguma ci ay rupture rek ay lii.
Ah, mais
C'est non, ana waxuma ay, dugguma ci ay côté rupture, àgguma foofu. Dama ne munoo ñëw ne yaay président bi, nga fekk yow président Macky Sall nommé ay poste direction ay nitam, nga ñëw toog nga ne non, da ngay xaar benn loi pour dindi ñooñu.
Mënul nekk kay, ba dégg
Ah, amul sens. Amul niveau, amoon na bi amul sens. Tey nga demoon tey nga bàyyi port, nga bàyyi fa Mountaga Sy, nga dem AIBD nga bàyyi fa le gars là xam moom kii naan Ablaye Dieye, nga dem DGID bàyyi fa Mamadou Mamadou kii xaw ma lan.
Kooku moom
Baax.
Nga ñëw CDC bàyyi fa Issa Sall, dem SAPCO, dem SNHLM, ñëpp nga bàyyi fa ay nitu Macky Sall ñoo xam ne biir APR la ñu bokk. Te yow nga jël réew mi, nga war leen fa bàyyi 3, 4, 5, 6 mois ñu continuer di gouverner. Pourquoi? Amul sens. Léegi ñoom dañuy andi seeni nit, parce que gis nga Dafa am loo xam ne gis nga réew mi
Kon comme ñooñu war a wote, poste yi ñu war a yor, waa APR ko yor ba léegi nii wala?
Ñoo ko yoree.
Ñi ñu war a wote nii.
Poste yan? Non, poste direction boo fi gis, waa APR ñoo ko yore.
Bari APR ñoo ko moom.
Kon ñooñaat dañuy toog xaar fii ak 5 mois ñu déglu.
Déedéet, xam nga lu lay expliquer moo tax ma dañoo xam nga dañoo commencé nomination yi, dafay continuer. Mercredi bii di ñëw dina amaat yeneen nomination, mercredi ba ci toppaat noonu lañu def di nommer. Président Macky Sall bu mu fiy jógee mi ngi nommé.
Kon xanaa wax ji dañ koy far bàyyi.
Déedéet, duñ ko bàyyi. Dégg loolu laa lay expliquer, c'est-à-dire que Assane, loi du rétroactive, c'est-à-dire que buñ ko defee projet de loi, mënul régler li ci ginnaaw, li ci kanam rek lay régler ji. Buñ ko voté ba pare, dañ naan ay la yéwén léegi nag. Ah, direction yi.
Loolu est-ce que kon yoon la? Ndax loo xamante ni yaa ngi koy woteel mooy doxoo ci.
Waaw, ba fi ñu waxee Dafa Déedéet, waaw, mais Loi buñ fi voté, loi bu ñu voté, loi bu ñu fi mën a voté pour ñu ñëw ci kanam rek la.
Da nga koy woteel pour ki la war a wala yeneen élection.
Xam nga, mais dama lay jox benn exemple.
Yaakaar boo wotee loi
Dama lay jox benn exemple, dama lay jox benn exemple, ma nga jox exemple bu leer nañ. Président Ablaye Wade, bi ñu ko falee en 2000, dañ ko falal pour un mandat de 7 ans. Mu ñëw ba 2007, ñu renouveler ko. Bi ñu ko renouveler 2009, non, ñu dem ñu def constitution 2000, 2001, mu ne wàcce na ko 5 ans. Yaa ngi dégg? Mais pourtant dafa def 7 ans ci bu njëkk bi, te pourtant voté nañ loi bi 2001, mu def 7 ans. Ñu dem ba 2009, mu def réforme constitutionnelle, daan ne loi bi, daan ne mandat bi da koy delluwaat 7 ans. Gars yi ne ko lu la koy delloo 7 ans? Mu ne du pour man, pour kii ñëw la. Te effectivement moom 2007 la toog ba 2012. Macky Sall moo jël 7 ans boobu, te pourtant 2009 lañ ko voté. Kon loi boo Waaw, non, Macky Sall bi mu ñëwee daf ko wàññiwaat 5 ans.
Macky bi mu jëlee 7 ans, daa doxalaat 7 ans. Mais doxaat na 7 ans.
Waaw, non, moo tax moom laa lay wax, te 7 ans boobu noonu moom, waaw, donc il faut nga déglu ma Assane. Moom 7 ans boobu mu jël, Ablaye Wade moo ko defoon 2009, te Ablaye defalu koon boppam, te pourtant moo nekkoon président. Loi noonu la. C'est que loi boo koy def.
Mais moom it daa moom yaakaar ni moo.
Non, loi pour l'avenir la. Loi foo ko gis, oustaz, dañoo dem ba am difficulté ci nangam, mook ay yi doon wàcc ci alxuraan. Daanaka noonu lañ koy fa lañ ko inspiré. Problème day am diggante Didi ak oustaz. Ñu ñëw ci yonent bi, yonent bi toog wax yi bu ñëw mu wax leen ne lii la Yàlla wax.
Effectivement.
Ñi weesu woon, est-ce que dañ leen ciy topp?
Déedéet.
Sàngara laataa ñu koy alamal, araamal.
Dafa daganoon.
Waaw, dafa daganoon. Waa léegi bi ñu ko araamalee, est-ce que ñi weetoo dañ leen ko war a isaab?
Déedéet.
Waa kay, noonu la mel. Wax bi leer na, leer na.
C'est clair, ouais.
Waaw, leer na, xam nga. Noonu la mel. Léegi loi bi nag, bu ñu ko defee, bu ñu defee loi ba loi bi taxaw, léegi dañuy naan nag désormais poste yii kuñ ciy nomeeti, appel à candidature. Waaye d'ici là di am, ñoom dañuy appliquer li fi nekk. Li fi nekk mooy dañuy ñëw ñu nommé. Léegi dafa am ay postes yoo xam ne, ay postes direction yoo xam ne dafa bokk ci poumon république bi, muy port, muy ay CDC, muy ay AIBD. Dafa nekk poste yoo xam ne li muy jël ci xaalis dafa bari. Man li fa nekk ci xaalis dafa bari. Donc koy dénk ñoo wóolu.
Yooyu kenn du ko def appel à candidature.
Non, mun na après sax ñoom sax mën nañu ko ci dugal après. Ñoom après mën nañu ko, parce que aussi il faut noter que ne tey da nga ànd ak ay nit politique ñëw gagné. Ok, ñu ne port, ñu ne appel à candidature. Cap appel à candidature bi dañuy sélectionné de, mais waa APR bu la neexee ñu dem déposer, am na ci ñoom ñu jàng. Moo tax aussi benn instant il faut ñu xool
Ki ko yoroon mën naa dem dugal ki ko yoroon.
Ñoom bi ñu ne pour, waaw, bien sûr. Moo tax ñu ne, moo tax ñoom ñu wax, gis nga, ñoom dañoo wax lu leer, waxuñ poste yëpp, dañu ne pour certains postes lañ wax. Am na ay postes yoo xam ne, mais am na poste yoo xam ne ko ni ngay nommé ministre, noonu nga fay nommé nit koo wóolu. Léegi nag débat bi, bu fekkoon dañu ne Waly Bodian bi ñu nommé port mi attanu ko, wala ñu ne Pape Alé bi ñu yóbbu RTS attanu ko, wala ñu ne Bamba Dièye bi ñu yóbbu AIBD attanu, wala ku ci nekk nañ wax ne diw mii, wala ki ñu nommé APIX, nañ wax ne diw mii attanu luñ ko dégg. Boobaa débat bi mun naa posé wu. Wante président ci coobareem violé wul benn loi, ñëw def nomination yi, nga topp ci di Fi may daan lee mooy la presse.
Critiquer.
Foofu lay daane la presse. Gis nga presse bi, il faut ñu assainir ko. Xam ñun ñoo koy assainir, ñun ñi nekk ci biir presse bi. Xam nga lu tax? Soo liiree une journée yiy génn 46 47, li ci ëpp ñi fi nekkoon ci nguur gi ñoo ko moom. Yaa ngi baax li ma lay wax, lu ci ëpp ñu nekkoon fii ci nguur gi ñoo ko moom, à l'exception de peut-être une dizaine ñoo xam ne ay presse bu libre lañ, indépendante. Mais boo xoolee presse bi dans sa majorité, il faut presse bi assumer rôle bi mu war a am. Rôle bi mu war a am mooy ñi leen wàlli si nañu leen sempi. Gis nga, bu ñu leen sempiwul, ñooñ ñoo leen di loraale ak ñoom seen kii, seen effondrement ci ñooñu lay jóge, te buy daanu kenn du mën a jug. Parce que tey xam na laa mënta comprendre, da ngay toog nga tijji journaux yi, du ma wax sax ay journaux, ay une PDF yoo xam ne Benn ndeyaa mi mën a toog këram yor ordinateur am defar ko, ñu ne journal la, fekk du journal. Journal bu dul génn ñu lay jaay ci mbedd bi ngay tirer papier, waratoo nekk journal bu war a exister. Loolu ay réformes yu war a def la ci nu mu gën a gaawee. Ku ci mën a dem imprimerie tirer, yaa xam nombre d'exemplaires boo mën a tirer, ku ci mënta tirer waratoo exister ci ñu ne comme li quotidien la buy génn.
Ci internet.
Waaw, ci foo ko mën a génnee, waratuñ laa reconnaître comme journal bu crédible. Muy benn, parce que da ngay ñëw gis ci tijji uni gis ay commande, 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 commande. Su ma nee commande mooy ay une yu ñuy jaay benn par benn. Didi mooy ñëw yor xaalisam dem gis journaliste yi jënd six une wala sept une. Foo tourné gis Didi, même texte bi sax, le challenge de Didi. Didi fee nangam, Didi fee. Loolu journaliste yi bu ñu ko réglé wul seen bopp, débat yi day continuer. Léegi nag fi ma doon waxee ak ñoom mooy dama leen di interpeller. Nguur guy soog a ñëw, mu am plus de 2 400 000 Sénégalais yu leen votel ci maanaam mu jàll au premier tour. Waxuma bu ñu ko critiquer de, ndax critique mooy avancer le réew. Waxuma bu ñu def bu opposition def opposition, ndax opposition mooy tax pouvoir mën a liggéey. Mais yaa xëyti koo xam ne da nga ko dugal ci oto bi mu taal départ a gut nga ne hé Géejawaay la jëm te Dakar la xoon la jëm. Amul sens. Ñi jëlaguñ fonction sax bañ mën a xam ne, écoutez, c'est-à-dire que man précipitation bi laa xamul pourquoi.
C'est très tôt moom.
Mais dafa teel. Nañ leen may ñu dem 6 mois ñu ne ah kon ñii yoon bi lañ jëm. Bu ko defee ñu la neexee ñu alerter wala sax un an. Mais pas wala mais bu nekkoon Amadou Ba moo gagné, presse bi doo leen dégg ñuy wax naan ay lii la waxoon ak lii lay def. Non, Amadou Ba digg na fi digg yoo xam ne bu ñu ko defoon du ko def. Amadou Ba ci biir nguur gi la nekkoon depuis ñaataat, digg na fi 1 million d'emplois, bu ñu ko faloon du ko def.
Mais faluñu ko kii.
Defal ndànk rek, defal ndànk rek. Waaw, dama ne bu nekkoon Amadou Ba lañ fal, doo leen gis ñoom poste bi, man ñoom laay waxal.
Ah mais loolu sax ñoom.
Waaw, defal ndànk rek, ñoom xam nañ li may wax, man ci biir secteur bi laa nekk. Nekkuma étranger bu wax ci biir secteur bi.
Mais faluñu.
Xam nañ li fi ne.
Mais ñiñ fal.
Déggoo li ma la wax, loolu laa lay wax, dama ne la bu fekkoon Amadou Ba la kon critique yi du teelee nii, nañu dal. Léegi nag nañu bàyyi ñiy doxal. Ñu toog na tijji suñu bët di leen xool. Buñ gisee ne yoon bi ñu jëm jàpp nañ ne baaxul, ku nekk sañ ngaa wax ne fi ngeen jëm baaxul. Mais oto boo taal du ne dugg jugal nit ki ñëwal dawal ko, nit ki dugg dugalagul vitesse nga ne hee fee la jëm, kii naa fa la jëm, muy jur ay pëccoxoo. Dañoo toll dul foofu. Man li may wax ne président Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko mooy bu ñu déglu kenn, nañu liggéey. Sénégalais yi leen fal dinañ leen may temps.
Loolu lañ daan wax Macky Sall.
Ñoom majoritaire.
Bul déglu ñi.
Ñu ngi toog na di leen xool. Wax nañu président Bassirou Diomaye annoncé na ay mesures ci dund bi, ci location bi, ci nangam ci nangam. Li ñu gisagum Sénégalais ñu ngi koy approuvé. Ñu ngi xaar mu posé yeneen jalon ñu dem ci. Léegi nomination yi nag dañoo àndoon ak ay nit xeex ñëw. Fadilou Keita dafa def un an de prison. Pape Alé mi xaw Yàlla ñu naan tey Yàlla ko Yàlla yërëm. Daanaka lu ne daj na ko fi ci nangam. Bu fekkoon ne leen a fal rek pour neexal leen, ñiy wax partage du gâteau. Bu nekkoon dañ leen fal rek pour neexal leen, mais écoutez, kon ñu mën a wax, mais ku ci nekk lañ la jox da nga ko attan. Mais Pape Alé, ñi fi nekk di def journalisme yëpp ñoo leen ci jiitu. Depuis Sud FM jaar 2S jaar feneen ak feneen. Écoute, Man du ma wax ay combat moo tax ñu fal ko, dama ne dafa yellool poste bi moo tax ñu jox ko.
Jërëjëf.
C'est un journaliste, malgré RTS keneen ko du journaliste mën na ko jiite.
Dëgg la.
Société la, mais comme c'est un journaliste, moo am lu ñuy lu Sénégalais di xaar ci RTS, te moom mu nekk koo xam ne Sénégalais doon nañ ko bàyyi xel ci ay chronique am, mais buñ ko fa joxee nit ñi dañu rafet njort. Moo gën ñu naan ay non ay di dem ba dégg ay journalistes yoo xam ne di dugg ci ay vie privée, mais réew mi fi mu jëm mooy fan. Ah mais c'est pas normal.
Macha Allah, jërëjëf Alaaji Modou.